Et d'ailleurs fa la tàmbalee ah.
Dañ leen a dóor ba ñuy bëggati.
Ñu kurpeñ leen dóor.
Nga gis mobilisation bi nga xamante ne def nañu ko foofu ca Touba, image yooyu abadan du dañ.
Maa fa woon, maa
Yaa nga fa woon yow Ajaratu Ngoone Saliou.
Avec beaucoup de sérénité.
Wallaay.
Kon dafa am loo xamante ne nii, jërëjëf ci bi ñu Yàlla mayee président boo xam ne xale la, mais xale bu yëgul boppam la.
Mhm.
Jërëjëf ci bi ñu Yàlla mayee président boo xam ne xale la, mais xale bu bewul la.
Ndeysaan, fàtte boppam.
Mhm.
Jërëjëf ci ni ñu Yàlla joxe président boo xam ne xale la, mais am na yar, yar gënu ko yar ca kër waajuram.
Mhm.
Loolu la wëy di jëfee, te ñu ngi ñaan Yàlla mu bañ a soppeeku.
Ouais.
Min yaa rabbi.
Amin,
Amiin yaa rabbi, te Yàlla na ko def.
Yàlla bu seytaane ruux ci ay noppam ba li
amin.
Yàlla na ko def.
nga xam ne gis nañ ko ci moom, ñi di ko naw ci ay jikko ne Sénégal nag, kaay ma wax la, mën ngaa bëri xam-xam, mën ngaa jàng yori téere, waaye gis nga boo ñàkkee yar doo saf kenn,
Ay, dëgg la.
Billaahi wallaahi.
Wallaahi.
doo saf mag, doo saf ndaw.
Kenn.
Ouais, c'est clair.
Dafa am loo xam ne ci ñun la bokk. L'éducation, c'est important que loolu ñun ñëpp nag ñu defaraat suñu toogaay ci mbir moomu.
Jërëjëf.
Te moom, quand il nous montre l'exemple, on a envie de lui dire que fii nga teg sa tànk ni baaxagum na de. Yàlla na la Yàlla la fa cat ba leneen di ci des nga mën ko wéyal. Et puis ñaan yi ñu koy ñaanal, du moom lañ ko ñaanal, réew mi lañ ko ñaanal. C'est le peuple, parce que Bassirou Diomaye Faye symbolise le peuple sénégalais.
Ouais.
Donc bu nu suñu papa yi ñaanalee, alhamdulilah, yàlla na Yàlla tuur xéewal googu ci Sénégal, mu wàlle ba moom mu mën a mëttali ay projet ñun sénégalais ñu gis ci suñu bopp.
Amin.
D'accord.
Ordre ak discipline ak
Yow dama lay bàyyi après, dama lay bàyyi ak Pa Ndiaye, comme ça nga
tabaarakallah.
Encore.
terminer ak moom ak waa Gambie.
Bien sûr, bien sûr.
Comme ça Ngoné daal di ñëw très rapidement.
Waay
Eh, paa bi moom sonn na.
La même question aussi te revient.
waay.
Sortie Diomaye, ban jàngat nga ci am?
Ah, man de mbégte laa ci am moom, wax dëgg Yàlla, ndax man sama sëriñ ku ko seeti, su ma la jàppee fukk dama lay
Oui.
Exemple.
jàppaat, duma ko rusa wax, duma ko nëbb, ndax moom laa bëgg.
Ci lu la ci waaye naxee neex na.
Te ku ma lu ma ci waaye naxee neex na ma. Fu mu ne nii boo ma ci naxoon léegi li ma yor yëpp ma jot jox la ko.
Mhm.
Mu seeti ko, li ma ci gën a nag man marqué mooy dàll yi mu simmi di dox, ndax dañu fay gisoon ñenn ñoo xam ne fu ñu mën dem ci Touba ba ca biir jumaa ja, seen ay dàll sax dañ ko mujjee fel nii pour ñu wan leen ne fii waroo leen fi sol dàll.
Oui. Loolu mooy war ma.
Kon loolu moom déjà travaillé nañ ko ci moom. Mu am nag mbir boo xam ne fi mu ne dafa tëj gémmiñu ñu bari, te li mu am Touba nag moom mooy premier chef d'état bu ko am Touba, ndax ñuy def campagne.
Mhm. Mhm.
Déjà nag ji nga Serigne Cheikh Thioro Mbacké ku jara sant la, ku jara gërëm la, ak sëñ Assane dañ cee am liggéey bu am solo.
Mhm.
Ndax ji nga jërëjëf sëñ Touba ba nga xam ne waxoon na ko ca ba ñuy campagne. Pa Moussa mi ngi wax ne bu fa demoon day am lu muy wut, mais période boobu fekk na sëñ bi dafa fatu moom ci boppam ak ñamu àndal, jéem nañu dem ci moom, mais déjà fatu na.
Mhm.
Amoon na tam ay contretemps yoo xam ne moom moo tax mujj woon egg ci moom, mais amoon na yéene dem seeti sëñ bi, ndax dem na ba Mbàkke, gis nga ko, def na 2 heures de temps pour dugg Ngaabu dem Mbàkke, ndax mobilisation exceptionnelle ba nga xam ne amoon na fa.
Mhm. Mhm.
Du nag mobilisation t-shirt wala pancarte, ndax la koy firnde, la koy wane mooy ca ngoonu élection présidentielle yi nañu voté sëñ Bass. Kon xam nga tànn nañ ko, mu dem delluwaat njukkal, dem ne ko sa doom laa, sa taalibe laa ñëw. Ana doon wax naan salafis la, waxabis la.
Mhm.
Mu jóge fa dem Tiwaawoon. Am na ci benn waay joo xam ne bëggoon naa ñu xoolal ma ko, ndax ba tey boo ko ñoppatee yaramam dana ko yëg.
Mhm. Jiite fa julli.
Waaw, parce que dafa taxaw ci buntu kii naan ku ñu faalewul di def ni kii ku ñu faalewul xaw ma lan, boo ñëwee romb ñu xaw ma lan ak lan ak lan bu duñ la voteel.
Mhm. Mu ngi ñaaw. Com photo boobu na dugg du dëgg.
Photo bi wane leen ko, ku ko def, ku ko wax la bëgg, moo ko defoon, moo ko waxoon. Tey mu dem seeti leen. Nga gis nag ñenn ñoo xam ne ñoo ñi fi nekkoon, ñi fi gënoon nekk di wax, gën a bari wax, ñoo fi nekk naan moom keñ moom wax dëgg Yàlla, parce que moom man neexuma woon sax, waaye yar gi nga xam ne ci Jomaay, ah man fi mu ne nii bëgg naa Jomaay sax, waaye Sonko moom neexuma.
Mhm. Mooy les neutres.
Mënoo bëgg Sonko bañ Jomaay, Jomaay yi Sonko.
Mhm.
Waaw, absolument.
Mooy les neutres. Ngay wax
Neutre gis nga mooy li ma gis nga Nabou, dama la yàgg wax ne neutre amul. Dafa am nit yoo xam ne dañoo bëgg nekk ay naaféq lu coloré, dañoo nekk ay naaféq.
dañoo coloré di ko nëbb. Mhm.
Bu ñu gisee dëgg duñu ko wax, bu ñu gisee lu yàq ñu wax ko, mais ku neutre ci Sénégal amul.
Mhm. Mhm.
Soit nga am foo féete di ko nëbb, soit nga am foo féete di wane ko, mais ku mës a neutre amul, amul.
Far mënta ñàkk.
Ku nekk am na foofaa. Dafa am ñoo xam peut-être seen far duñu ko wane, am ñoo xam seen far dañu koy wane. Waaye wax dëgg Yàlla, képp ko doon wax wala ku ko doon yéene lenn, démb tëj nga sa gémmiñ.
Mhm. Mbaa du tëj na gémmiñ ñu bàyyi.
Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yan bi
Allahumma.
Min yaa rabbi.
nga xam ne Yàlla yan na ko son excellence le président Diomaye Faye ak yaakaar bi sénégalais yi am ci moom, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Amiin.
Te ñii nag dañoo am lu ñu joué ci Sénégal.
Mhm. Mhm.
Ñu bari dañ daan toog naan noonu duñu wax, ña ngay wax fa ñu war a waxee. Dafa am ñu ñuy waxal ñu dégg leen, am ñoo xam bu ñu waxee ak ñoom duñu dégg. Ñu ngi rappelé wu Yewwi Askan Wi ba coow li méttee métti ba sëñ bi oote leen wax ak ñoom la ñu naroon def, ñu dellu ci ginnaaw bàyyi.
Mhm.
Ex président bi dëgër na moom day dem, dëgër ga mu dëggoon nag tey moo ko yóbbu, ndax kilifa bu la ñaanee da nga koy may boo ko respecté, soo ko gëmee.
Mhm. Mhm.
Ñii dafa am dañu nekk ay régulateurs sociaux yoo xam ne dañu am lu ñu joué ci Sénégal, nga wax ko wala nga ñàkk ko wax.
Mhm.
Donc boo leen joxee cër rek, Yàlla da lay cëral. Wax dëgg Yàlla, li mu def nii ak la mu ko jox ci Alxuraan gi démb daal, comme ni ko kii yëf yi basen lool.
Kese la. Mhm.
Ndax sëñ Bass tey yóbbante wuñu.
Bachir na.
Bachir.
Amul jokkalante, amul dara. Sëñ Bass mii moo téye micro am di wax, sëñ bi di ko dégg.
Waaw.
Amul mumbaay, amul xumbaay, amul ma ngay ñëw.
Amu ci.
Amul.
Wallaay wallaay, mu nekk lu rafet loo xamante ne
Gisuma may pex tamit.
Mbay pex demu fa.
Je pense.
Waaw.
Déedéet, amul woon loolu yëpp, maanaam folklore ak protocole, ay foo jaar dugal ko.
Waaye sëñ Bass wax na lu sëñ bi dégg. Yow non, du ko wax na dëgg, yooyu amatu fa.
Non, day dugal.
Merci beaucoup.
Man ba mu duggee Pire dugal ko, génn dugaat Touba dugg yow génn ci li nga ne.
Yow la wax ci
Ma ne.
Yow dugal nga ko
Diomaye bu demee Pire.
Ban ko laa dugal?
Ba nga duggee Tiwaawan.
C'est le maire.
Ah, moom moo ko waxoon di naan ku ñu faale wu ñu faale wuñ la, ku romb sa sëriñ dem ci beneen dëkk bu ñu ko voteel. Te gañe na Touba, gañe Tiwaawoon. Yàlla bu yaakaar dana fa dem, dana fa dem, dana dem ci jàngu bi.
Te gis nga conflit boobu ñu bëgg a moom la doon wax sànq Pape Moussa, conflit boobu ñu fi bëgg a am mënul am.
Loolu amul.
Non, Sénégal
Sénégal. Ñun Yàlla mooñaale yar.
Pa Moussa, ni nga gëmee ne Jomaay mooy Sonko, noonu lañu gëmee Touba mooy Tiwaawoon, mooy Ndiassane, mooy fépp.
Looluy dëgg nag.
Mënuñu séparer nit ñi.
Déedéet, déedéet.
Nit ñi la seen yaakaar tasoon rek, mais fi mu ne lépp mu ñu koy recollé waat. Yàlla na ko Yàlla yen bi oyof.
Allahumma amin. Te gis nga ni ñu mel nii.
lépp lu ko sëñ bi ñaanal, lépp loo xam ne sëñ Mountakha Bachir ñaanal na ko, Yàlla na ko dal dal ci njabootam, dalal ci askanu Sénégal.
Allahumma amin. Te loolu rek la ñuy xaar, comme que dina topp ci ginnaawam ngir gunge ko ci liggéey bi nga xamante ne moom la war a def. Te ñun lii la ñu xam, te c'est un message très fort. Man damaa bokk ci ñi gëm ni un président da ngay incarner un leadership fort, te boo koy incarner nag ci say jëf lay tàmbalee. Da ngay def, peuple bi suivre. Certes, on a besoin ñun ñu yaraat suñu bopp, mais tey am na lu njiit di mel, ñëpp a ciy obligé daal di ci topp. Te franchement mu ngi montrer la bonne voie. Wane na ni ndaw na, ndaw la, yor na ay ndomboy tànk, waaye terewul mu am teggin. Dañoo seetlu woon arrogance bu doy waar ci régime bi nga xamante ne moo Moo tax ñu ngi koy ñaanal bon vent.
du xool nit, du la ne jàkk. Du la xool, du la ba pare du ñàng.
Non, Arrogance boo xam ne nit mën na ko, nit mënu ko natt.
Na bu xool nga regard président bu baax. Bu fekkee da ngay jàng nit, parce que nit ku nekk di nga xool ci xar kanamam, di nga xool ay actam ak ay gestam. Président du la ne jàkk di la xool les yeux dans les yeux bay am benn sax en boo xam da nga koy gis ci kanamam.
Dafa yaru.
Yar ngay gis ci moom, teggin ngay gis ci moom, sell ngay gis ci kanamam. Moo jiite démb Touba.
Yar nañ ko de.
Te xam naa ba benn faatiya kiiwu ko.
Nan damul yax.
damu ko Damul benn araf.
Jërëjëf.
Waxu salaatu ala fatiha.
Salaatu ala fatiha.
On va juste terminer ak Pape Pa Ndiaye. Xam naa ne ci les relations diplomatiques faaw nga dugg ci.
Waaw.
Benn question dugg ci Adama Barrow biir Gambie ak ñoom naka la ñu nar a lëkkaloog Sénégal.
Waaw, man looloo ma ci gën a intéressé.
Mu jeex. Mu jeex, mu jeex.
Man li ma ci gën a intéressé mooy loolu, c'est-à-dire ci yan chantier ngay xaar joxante loxo Adama Barrow ak le président Diomaye Faye. Parce que xam nañu au Sénégal bi pont bi, loolu moom jot nañ ko réaliser. Y a les aspects sécuritaires au-delà même de Gambie, sous région bi. Comme xam nga Mali, xam nga également fu mel ni Burkina Faso, yeneen réew yi nekk Afrique. Ban xeetu joxante loxo ak yan défi nga jàpp ni mu ngi leen di xaar ak réalisation yi ci war a mën a def?
Waaw, Pa Moussa, merci.
Benn la.
Plusieurs points nga wax.
Ousmane mooy Moussa.
Waaw.
Mais waaw, Pa Ousmane.
Benn la, benn la.
Benn lañ bi lay papa garaaw benn la.
Gis nga da nga laal da nga laal sécurité.
Si Ñaar ñu doy waar a ngi
Ayca Ndiaye.
Laal unité entre.